Leen di fàttali live bi chaque lundi ak chaque jeudi 22h30 heure Sénégal saa yu jotee dañ koy def. Niñ koy defee mooy dañuy teg vidéo Mbacke Sakho dajjal bi, duñ ko sosal. Suñ tegee vidéo dem indi traduction bi ci alxuraan, indi ko ci français. Oustaz Aba mii jàngal ñu aaya yi, ñu daal dem xool ndax lii muy wax bokk nag aaya yi wala wuute na. Waaw, buñ paree yéegal ñeem te ne gëm nañ pas-pas boobu noonu, ñu layal pas-pas bi. Kon priorité yéen ñii yéenay priorité. Moo tax Amadou bu doon seetlu ba mu yéegee ba léegi mu ëpp lu mu wax ñeneen ñi fi nekkoon ñëpp. Kon PMT, bismillah, mën nga ubbi sa micro.
Mbokk mi, asalaamaaleykum. Siyaar Siyaar naa leen.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi dellu siyaar.
Man nag commencement bi maanaam dama ne woon dama bëggoon di jàng alxuraan yooyu noonu daal, mais xaw ma woon daal maanaam ñi may jëflanteel ñan lañ. Léegi nag demoon naa ba dama si xawoon dëgër bopp, doon naa si waxtaan ak sama yaay, mais bu may wax maanaam xaw ma woon daal, mais si laa demee ba si biir di leen topp. Mais après ba ma diisoowee topp sama ndigal waajur, si lañ ma expliqué ne ma yoon bi nga tànn nii du nekkul yoon bi baax. Ñi nga xamante ne ni ñii ñoom ay xuraaniyun lañ, ñoom nee nañ maanaam alxuraan rek lañ war a topp, maanaam ñoom dañ jàpp ne yonente bi daal kenn soxlaa ko si diine ji. Léegi au fur du temps man may commencé comprendre, ma xam ne bi ma commencé jàng si alxuraan dem naa ba fii Yàlla naan kama arsalnaa fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatuna wa yuzakkikum wa yuallimukum kitaaba wal hikmata. Xam nga boobaa moom ñaar lay indi, da ngay topp alxuraan, topp tamit sunna yonente bi. Léegi nag bu fekkee ñoom dañ bëgg a éliminer alxikma boobu noonu, bu boobaa problème day doon su ñoom, te loolu moo leen di sànq. Maanaam Amadou mi ngeen mi doon wax ni man dama naan kaan maanaam bul ñëw rek weddi, parce que yow li ngay weddi jàngagoo ko, xamagoo ko. Moo tax da ngeen koy xaw a comprendre. Te aussi moom dafa war a xam ne maam yoon bi mu nekk di suivre nii nekkul yoon bi Yàlla gërëm, naka teel a génne, sinon bu si demee ba dugg ci rek pour mu retourner waat en arrière problème lay doon si moom. Looloo taxoon ma ne xaama yëg.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla kàddu gi rafet na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla na Yàlla gën a gindi, gën a teg siraatal mustaqim.
Amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum.